Te appareil bi ñu koy defee foo toll yaa ngi ak moom, kon nan laa lay layalee? Mu laaj yaayam, yaayam ne ko mënumaa weesu lu sa papa wax. Aysa daal di fomp ay rongoñam, ngeen ko amoon fulla la. Mu ne su ma leen nee defuma, xas ngeen a gëm damaa def. Su ma leen ne def naa li ñu may jiiñ, set naa ci ñu tëll ba setee woon ci deretu Yuusuf. Maa ngi dimbali ko mu ñu bàyyi Yuusuf ba te dimbali koo Yàlla. Aysa nee na sama wax ba muy daanu ñaar laa amoon initiative, su ma paree rek naa génn néeg bi bàyyi leen fa. Boobaa mu ñàkk teggin. Aysa ne boobaa ma manqué respect sama jëkkër ak sama yaay ak papa. Aysa nee na lan moo gën a oyof? Nee na su ma paree naa leen woon ginnaaw, sama kanam gii maa ko moom, ma xañ leen ko. Gis nga mi ngi utiliser xelam malgré problème yëpp, mais mi ngi ànd ak sagoom. Fii nag da ngay gis ne problème su xasee am, li muy njëkk a andi mooy jaxasoo, xel mi dootu fi nekkati. Léegi da ngay bàyyi diine, bàyyi ragal Yàlla, bàyyi conscientiser sa bopp, jël seytaane def ko àndandoo nag. Loo def rek mu ne la tuuti na, même soo leen romboon mu ne ndox mu tàng moomu, bu dama maa yow sax du ma ko fa romb, dama leen koy arrosé soog a dem. Seytaane moom boo amee problème da ngay, moo tax problème su ko jigéen amee ci néegu séem na bëri astaghfirullah, na bëri lu mu tudd Yàlla te ne tuumaal boppam. Muy góor muy jigéen, ku ci am problème tuumaalal sa bopp, nee sama soppe bii, sama xarit bii ak ni ma yàgg a defal, kii bu demee ba mel nii rek am naa lu ma def. Ku góor ki tamit dina kii, ah kii yàgg na maa bégal, jural ma ay doom, ba ma koy labat amaana sax ba may nangul am na ñoo ëpp moyen, kon kii dafa am lu ko naqar rek, am naa lu ma def rek, naa xoolaat sama xel. Waaye ñun kenn du nangoo yedd sa bopp, kenn du nangoo tuumaal sa bopp. Ku ne rek da ngay jël mbir mi teg ne dëgg bi yaa ko moom. Su ko defee nag mbir ma xëccoo dëgg lay doon, waaye dootul nekkati wut solution. Mbokk yi, ba Aysa daanalee rek la aaya wàcc setal ko, aaya wàcc setal ko moom set wicc. Yent bi daal di reetaan, yaayam ne ko jógalal yenent bi, mu ne ko du ma ko jógal, du ma la jógal, du ma jógal sama papa, Yàlla laay sant moom mi ma setal. Kon lii gérer problème la, mooy li nga xam ne dem nañu kër yenent bi fekk ko fa. Gérer problème nag bu ñu ko dee wax mooy ku jigéen bu bëgg gérer problème day moytu waxandoo gu bëri gi. Problème mu néegu sëy dafa mel ni ndaalu meew, soo ko bàyyee ci néeg bi rek unk du ci dugg, waaye boo ko génnee ci mbedd poussière yaag unk yee ñëpp. Te gis nga problème mu néegu sëy soo gisee muy garaaw mooy ku góor ki day am ay dagam, day am ay xam nga ay suqam yu ko topp di ko ne gis nga jigéen ñi léegi jaruñoo may yenn yi de. Ku jigéen kee tamit ay suqam topp ko di ko ne toll goo fooy amee waxuma la fooy ñàkkee, xale bu ndaw nga. Waaw, su ko defee ñaari problème yooyu nag mooy tax mbir mi gérer ko day jafe, gérer ko day jafe. Gérer problème nag dëgg la, war nañ ko jàngal góor ñi, waaye jigéen ñi lañ ko war a gën a jàngal, ndax jigéen moo gën a gaaw a léeg-léeg di génne problème di ko waxtaane, ndax jigéen moo gën a gaaw a am lu ko dépassé. Bu ngeen seetloo ñun góor ñëpp xam nañ ci dara, jigéen damay faral ni ñoo ñu gën a sentimental, ndax man sa soxna boo ko waxee sa problème day commencé jooy, ndax da lay yërëm. Waaye moom bu la waxee problème nga ne ko muñal nag, Yàlla bëgg na ñuy muñ, gis nga kon du ngeen benn, du ngeen benn. Kon ñoom ñooñu nga xam ne nag jigéen ñooñu nga xam ne nag ñoom li ñu leen di jàngal mooy gérer problème bokk na ci su àllaaji fekkente ne benn seen diggante dafa am lu fa nekk ci juyoo, boo xëyee bu ko wax kenn, noppil ba mu wàcc. Su ko defee deuxième jour, troisième jour, nga ne ko àllaaji, mu ne la ah, nga ne ko xar ku koy xont rek lay mbëkk, ginaar it ku koy jox ripaas rek lay cof, lii am sama diggante ak yow nañ ko waxtaanee moo gën lii, lii suñ doom yi sax waruñu koo gis, di gis ne maa ak yow démb ak barki dem ni yow meloon ni ci rek meew tey ngay mel nii. Faaw jigéen ñi am oyof léeg-léeg jege àllaaji balu ko ak xam nga ñuy wax loolu parce que mooy sa kilifa, war na la neexal de, kenn du dàq àllaaji, war naa neexal jongama ji. Waaye nag li ñuy sàkku mooy soxna toujours di wane ne moom moo féete suuf, moom la ñu yilif, te lu ko génnee ci keppaaru kilifteef dafa yomb loolu. Su ko defee muy dimbali koo loolu. Looloo tax ñuy ne jigéen bi toujours bokk na ci gérer problème muy góorgóorlu di jege àllaaji, di xool lu ko metti la, parce que gis nga góor ñi du ñoo jara yërëm, du ñoo bari problème. Léeg-léeg ku góor ki mën nga kaa bañ a def dara, waaye mu wàcc liggéey ba la mu doon xaar dugg si wut, amaana fayu gune yi ak tega tembe na, courant carte la ñu yor mi ngi signalé, mën na couper tey mbala suba, suma portable bu fayee sax musiba gën a am, ndax lu bari suñuy fay ci arrangement lañ koy dugal, te kon man du ma nekk à jour. Yooyu yëpp mën naa nekk ca bopp ba nga ñëw di wax wax ja gàtt. Mbaa àllaaji wàcc bokk na ci gérer problème, àllaaji wàcc nga xool kanam gi, nga xam ne kanam gii daal daa mel ni boromam moo ñëw Pikine, waaye kanam gaa nga Dagana.
Léegi nag paas bu ñuy mën a ket ba mu ne delloo si kanam gi mu jibbi si fii ci Pikine gii, moom la ñuy toppatoo. Waaye kenn du wax ne man de li ma xam ci nit benn couleur, waaye suba zone, ginnaaw suba verte, man lu nit mel rek fii la may fekk. Déedéet, du noonu de, du noonu. Ñun nag yi soo gisee ñu di ko wax, wóor na Yàlla, soxna yi bu fekkee di ñoo waxal Yàlla, ñun borom kër yi xëy na amuñu préparation ci mariage, utee wuñu ci utee bi nga xam ne vraiment maîtriser nañu mbir mi bu baax a baax. Mais yéen tamit soxna yi, il faut ngeen nangu préparation bi ngeen waroon am. Léegi dajeewtu leen ak yaay yuy préparé, mbaa lu ëpp ci yaay préparé tuñ seen doom. Mère yi li ñu bëgg ñu ngi koy won, ndayele yaag yabale yaag la ma leble war ak nan laa cee jotee, waaye kamay joxe moom nu mu mel baax na. Su ko defee daa mel ni ñun soxna suñuy may daa mel ni oto bu pan 40 ans, daaji daajaat pistolet changé moteur mu ngoog. Su ko defee da ngay takk sa jabar 4 ans nga koy formé ci wax, nga koy formé ci wax ci bët te du comprendre. Te damay faral di ne bokk na ci maîtriser kër gi, maîtriser problème yi fay am, mooy nga former sa jabar ci waxant moom ci bët. Jabar ak jëkkër war nañoo dépasser gan ñëw ñuy wax. Àllaaji gan yi ñëw nañu, nga ne soxna si ñëw di jàmm sante ak ñoom, soo laalee mbàtt mooy defaril soow ñii di ñoo pressé, boo laalee kaas bu mag moom mooy jëndil boisson, soo laalee baraada bala kaas bu ndaw mooy ataaya jil. Doo ko ngaan gan yi di rus di ne noo jaru ko, diñ fee jaaroon rek, fekk ñi ngay bëgg a dee ak ñoo ko aajowoo nag, ñoo rus rek. Su gan yi ñëwee bu timis jotee nga leen di gunge jàkka ja, borom kër du jiituy ganam waaye da leen di jiital. Su ñëwee ba tolloog waañ bi xool ajaa ajaa xool la, soo yëngalee bopp mooy fexeel ñu am lu ñu reeree, ñii fii la ñuy reeree. Soo nee nii mooy ñii di ñuy ñibbi, jarul ngay sonn. Jàmm ne bay. Yii nag borom kër gu ne yaay dugg ak sa néeg ci biir ruq nag, ngeen def formation nag, ngeen def formation wax ci bët. Fa la problème di amee, foofu la ñuy maîtriser mbir mi. Bu ñu ko maîtriser ba pare, ñu delluwaat ñun góor ñi aussi tamit ñuy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ay mbir yi nga xam ne dafa sensible ñu koy moytu, am na mbir yu sensible ñu koy moytu. Jigéen ba ëmb, jigéen ba ëmb, yërmande boo mënoon am démb ak barki démb du ñàkk. Xëy na prochaine comme waxtaan bu ñu fi dee ñëw naka la góor di nekk ak jigéen bu ëmb la. Mais léeg-léeg ñun góor ñi njuumte di ñuy dal. Jigéen mën naa muñ ay bu fomm, mën naa muñ nga dem ba guddi nga ñëw say xarit, mën naa muñ it nga ñëw sonn tëdd di xaran rek di nelaw. Waaye xam nga lu jigéen mënul muñ, am naa lu ma manqué ci yow te gis naa fuñ ma koy mottalilee, gis naa ki nga xam ne bés bu ñëwee sama bamba maase. Loolu wóorut. Ñu bëree bëri bëri loolu dañ koy def, mbaa ñu takk ñaareel sa xarit yéen ne xamu nga ne xaw a dee, maa ngi soog a dund. Ana ki nga nekkaloon démboog barki démboog ba moyen di moyen nga xam ne moyen mote wut dara mote wut, nga xëy rek am keneen daal di jël yëppam sànni géej. Déedéet, kenn du defee noonu. Mbokk yu jigéen yi, bu ñu leen nee gérer problème, am na ay jigéen ñu ko def génn ci. Am na benn soxna bi nga xamante ne ku ñu xam, xoole ku sa jëkkër wàcc nga ne ko reer, mu ne bëgguma. Da ngay reer, mu ne doy na ak gëdd bu metti. Soxna si moom ko waxee troisième fois da ngay reer, daf ko ne ba ma ko waxatee abal ma kër. Jabar ji dem ca waañ ba jooy ba sonn, xëppoo ndoxam, jàpp def ñaari ràkk, daal di tàllal Yàlla loxo ne ko Yàlla nag ma woon sama meeru jëkkër ma neexal ko. Ba mu ñëwee takk kaala bi ci ndigg bi, jëkkër ne dama def may dóor. Mu ne ko yow dama laa soxla woon. Jëkkër ji jóg toog ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ko wax ma kan moo kan nga waxal ba doo reer, wax ma kan la rek, nga jox ma adresse am, subaa teel ma yóbbul ko plainte, ndax man boo reerul du ma reer, te man ku ma tere reer ma yóbbu la police. Jëkkër ji daal di jóg di reetaan song ko ne ko indi ji reer bi ñuy reer, sama patron rek laa jotaloon te jeex na. Xam nga loolu kooku maîtriser na problème bi. Bu doon ñeneen lan lañ lay wax, boo mënee bul ndékki yow, yow mënoo de, waaw yow déggoo ma de, loolu lañ lay wax nag, xam nga déggoo ma bi daa xew léegi. Waaw gis nga mi ngi noonu mbir mi daal, gis nga kooku, gis nga ni mu def ba génn ci kii, xam nga ne kii génn ci. Dégg nga am na beneen soxna bi nga xam ne xoolal kuy dàq ay yoo, di dàq ay yoo doon faxas yoo yi, xam naa ne am ñàkkul am na yoo bu ko ci ëpp bopp, mu daaneel ordinateur Alaaji. Waaw Alaaji ñëw fekk ma jàkka ja, mu ne ma tey daal sa plan lañ togg, nañ dem reer yi. Ma ne ko nañ dem, jaar kër ga ma tàggu soxna yi, ma ne ko nañ dem. Ñu egsi rek, ndaw si teg reer bi rek tàmbalee jooy. Ma génn, ma ne ko booy waxtaan leen, ma génn ci biti. Soxna si ne ko da nga maa bon, damaa yées, boo xëyee takk sa bopp sare di ma wutal lu ma lekk maag samay njaboot, man ma lay yàqal. Mu ne loo may yàqal? Mu ne ko ordinateur bi laa daaneel. Mu ne ko jëlal sànni mbalit, man bëgguma gis looy jooyloo ci kër gi. Jëkkër ma dugg sin, ma dugg si.
Mu ne ah kii de waxtaan nañu ba jubóo. Ma ne ko ah lu xew? Mu ne ma ah ordinateur bi la daaneel. Ma ne baal baal nga ko. Mu ne man nee naa ko la ko sànni mbali sax bëggatuma koo gis. Ñuy reer ba ci kanam dégg ndaw si di jooy. Ma ne soxna si nag jooy yi moom da nga koy bàyyi mbaa ma jóg ñibbi. Mu ne ah oustaz reeral, jooy de jooy jongee fi des rek. Ma ne ko jonge, xaw ma woon jooy jonge am na nag. Xoolal kooku, waaye lu mën a am rek ku daane lu toll ni ordinateur ak nu mu seeree nga fexe ba jàmm rek moo ci mujj. Bu doon ñeneen lan la ñuy wax, dama laa mos a yàqal ba ma ci naree ray ak wax rek suba suba ma dem sama frère fay la. Su ko defee potu ndox lu potu ndox waroon fay ci lakk ñuy woo sapeur pompier lu ko fi jar. Yooyu yëpp jigéen ñi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yooyu dafa am solo. Gis nga am na benn soxna si nga xamante ne jëkkëram dakaa takk yóbbu ko seen kër, jëkkër ji yor benn rajo. Caatu meer bi jigéen la, bu xëyee rek ta jël rajo bi teg musique di ko provoqué quoi, comme moom day muuru du déglu musique, kee ñëw tegal ko. Xam suñu kër famille lu neef ci am. Soxna si nopp benn jour rajo bi xaw a am benn yàqu-yàqu, jëkkër ji xëy yóbbu rajo bi. Ca ndaw si ñëw ne ko ana rajo bi? Mu ne gisuma ko, sa waaye dafa mel daf ko yóbbu, dafa am lu ci yàqu. Mu ne ko xam naa danga maa booleeg moom. Ndaw si ne ko bu ma tooñ boolewu ma la ak moom, moo yóbbu rajoom, man du ma nit kuy boole waate, bàyyi ma rek ma togg sama añ. Mu ne ko yow kay dinañ ko lijjanti. Ndaw si jàppal affaire bi dara, fu ñuy wax noonu di jottali ay kàddu, ndekete jël na tàppar ko yooyu ñuy tàppee cuub yi dóor ko ko ci bopp. Bopp bi toj, jëkkër ji tamit wàcc daal di mer jël jabaram yóbbu seen kër ba pare, yóbbu ko hôpital ba pare, wuti néeg. Léegi ne ndaw si yendu jil seen kër, bu ngoonee nga ñëw ci néeg ba. Loola di am, loola di am, loola di am, loola di am. Benn xaritam nag am ci lu ko naqari, ñëw ci ku góor gi ne ko yow dellu sil seen kër. Mu ne ko dellu siwu ma, du ma indi sama jabar ñu ma koy xaañal. Mbokk yi, ndaw si daal jëkkër ji defal ko téléphone fixe, bés bu set am ku ko ci woo di ko wax waxi caaxaan. Ndaw si di ko ne bàyyi ma, jabaru jàmbur laa, yaa ngi may tooñ. Mu koy wax waxi caaxaan, waaye bu jëkkër ji wuyoo mu coupé. Bu dee ndaw si la mu wax, jëkkër ji ne ko yow am na koo jox numéro bi. Xoolal mu indi seen diggante jaxasoo ba jëkkër ji ne ndaw si xam naa li ngay nëbb feeñ na, da ngaa am far. Commencé am problème, jëkkër ji añatu fa, reeratu fa, fanaantul ak ndaw si, ndékkeetu fa par dimanche. Ndaw si noppi rek, jékki-jékki rek jëkkër ji dem ci xaritam benn bakkan ne ko wax ko li xew ci jabar ji. Mu ne ah sa jabar jooju génnee la seen kër, kooku de li ñu xam ci moom looloo gën a tuuti, diñ la kaa bañoon wax rek mbir ma. Moo tax du ku ne la ñuy waxal mbiru sëy de, mbiru sëy du ku ne lañ koy waxal de. Mbokk yi, mbir ma di am ba jëkkër ji dogu ne day fase ndaw si, ndaw si toogloo ko. Fii nag tomb bi ñu leen fiy jox yéen jigéen ñi mooy jigéen na fexe ba lu muy wax jëkkëram mu doon dëgg. Jigéen boo xasee wax sa dëkk lu dul dëgg, jëkkër lu dul dëgg, dootu la gëmati ba abadan. Ndaw si waatal jëkkër ji ne ko yow xam nga ni ma fekkee def nga ak man une semaine munoo jot ci man, xaw ma góor li jiitu ma lay xam du ma mën a xamee, te gënoo maa gëm Yàlla, gënoo ma bëgg diine, soo may fase fase ma, waaye lii waa ji def ci téléphone bi maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla atteeg moom te Yàlla soppi ko biddéewu ndar biddéewu bëccëg ñëpp di ko gis. Bu dee sama sëy la jóg pour ñagasal. Jëkkër ji daal di taxawaat, xam na ne jabar ji musu ko wax lu dul dëgg. Mu daal di wooy waa Sonatel ne leen defal leen ma ci téléphone bi, bu waa ji wooy rek day marqué. Mu ne jabar ji bu wootee wuyu ko, buy wax daal dee ko wuyu rek ba ngoon ba ma wàcc. Muy woote waa ndaw si di wuyu, mu ne ko lu tax nangu woo ma woon wuyu? Mu ne ah yow kat booba wax dëgg Yàlla maa sonn ci yow moo tax ma lay wuyu, ndax sonal nga ma. Muy wax di wax ba ngoon jëkkër ji wàcc, ñu demoonte fekk muy numéro xaritam bi. Ku dem boo tuddoole doom nga tuddee ko doom. Mu dem di wax ak xarit bi, xarit bi ne ko damaa bëggoon rek nga dellu seen kër te mënuma ko woon defee lu dul tas sa sëy. Mu ne xarit bi fu ma la seen dootuma yegg si, foo ma seen ma dem bala fa, araamal naa la àdduna ak alaaxira. Xoola boobu soxna, lu mat 3 mois sa jëkkër gedd sa añ, gedd sa reer, gedd sa lal, du la laal, nga gérer ko, boole woo ko yaay, boole woo ko papa, ba fase jot nga taxaw wax ko say dëgg yu wér cëng. Nii la ñu bëgg soxna yi jël seen responsabilité seen néegu sëy. Jigéen ñi ku ci nekk am na na nga meloon ba àllaaji ne la yawa, su munul yokk bu ko wàññi. Góor ñi yéen am na nu ngeen meloon ba soxna si accepté, su ngeen ko mënul yokk bu leen ko wàññi. Jigéen nay fexe di jege bërëm këramam, di ko laaj lu xew lu mu doon. Te jigéen ñi ñu moytu portable WhatsApp ay xaaju guddi, moytu wiiri wiireek jaari ndaare. Gis nga am na benn soxna jëkkëram maçon la, dafa jóge ci kaw safo daanu, tànk bi damm, ma nga ca télé ba wiiri wiiri ba tëral nañ jëkkër ji ci lal bi. Ba mu paree wiiri wiiri, xam nga nu mu def? Ñëw tiim ko